C'est-à-dire réseau bu mag bu mën a jël directement les eaux, liggéey bi àggagu fa. Mais à noter que depuis 2000, nee naa la, état bi, commune Touba Mosquée, Touba ca Kanam, lu ne ñu ngi koy def ci ndox moomu. Li mu wax léegi ne maanaam li nga ciy def, donte boo ko toogoon nii di ko wàññi tudd ko, parce que milliard du caaxaan, milliard du caaxaan, milliard c'est de l'argent. Mais assainissement, li mu mën a jël la kenn xamul. Danaa la jox benn explication ma daaneel. Gis nga, en 2019 bi nga xam ne ñi ngi doon def le plan d'urgence ak étude bi ñu defoon sur les bassins versants pour régler le problème d'assainissement, ca jamono jooju mu yem ci les 25 bassins versants, il fallait 250 milliards pour nga régler problème assainissement. Fii mu ne nii, on est à 40 milliards, ce qui veut dire que booy amoon 250 milliards def ko ci, c'est xaajale woo xaajale goo. De 2019 ba léegi, l'État a programmé 23 milliards, parce que d'abord c'était 13 milliards, mais après da koo yokkaat ba on est à 23 milliards pour que mu régler problème mu Kër Ñang, c'est-à-dire dolliwaat ko, régler problème mu Pofdi ak Daaru Rahman ga nga xam ne c'est les bassins ya fa nekk ñooy jël ndox mi, mais yokkaat le réseau ba ci système bii ma la wax au niveau de Ngélémou, pour vraiment yeneen quartiers yi nga xam ne amoon nañu problème bu Kër Ñang day déborder. Loolu lépp dafa dugg ci paquet yooyu ba plus encore la remontée de la nappe phréatique au niveau de Touba, bu nga xam ni c'est une complexité bu dolli ko waat ci problème mu inondation, ndox muy wàcc rek di ñëw. C'est très compliqué. Ndoxum Touba, même bu dul bu suufu Touba, autant pour moi, même bu dul nawet, nappe bu yéeg bay fleurir, am na kër yu nga xam ne ci ndox la ñuy noor. Loolu bu Yàlla ji tawee, nan lay mel? C'est-à-dire loo génne ndoxum taw mi, am na meneen ndox muy ball ci suuf muy génn, bu nga xam ne c'est une complexité la bu kenn lijjanteegul, waaw.
Jërëjëf Badara. Ah, sëñ Abdou Fatah, su ma déggee li Badara wax mooy kon problème bi dafa complexe, donc war nañu mën a am ay solutions à long terme comme des solutions à court terme. Mais lu mu ci mun di nekk, lan mooy solution bi ñu jàpp ne mooy efficace pour au moins population yooyu nga xam ne jamono ji ñu ngi patauger ci ndox mi, ñu mën cee génn ci nu mu gën a mucc ayib?
Waaw, loolu mooy li ma wax léegi. Xam nga, pour am ay solution yu Tolluwaay bi nii bokk na ci li nga xam ne moom la liggéey.
efficace.
Nga xam ne bu weesoo réseau assainissement yi nga xam ne def nañ ko ba pare, li ci toppaat mooy bërëb yi nga xam ne actuellement amul ay infrastructure, amul réseau, amul canal, teg fa moto pompe, tëral ay tuyau, yóbbu ko ci exutoire bu gën a jege. Solution boobu, Touba Ca Kanam mi ngi ci 21 points yoo xam ne ci point yu mag yi, bu ci nekk teg nañ fa moto pompe bu mag, am équipe boo xam ne ba nawet bi tàmbalee, xaw na maa mën a wax sax ne équipe bi at mi yëpp la ñuy liggéey, ndax dëkk bi dafay bari bërëb yoo xam ne même ci biir noor bi day am ndox, moo xam napp bi bàyyi àlla doon wax léegi la, wala yeneen bërëb yoo xam ne ndox ma dafay yàgg. Équipe yooyu nag, 21 points yi may wax nii, bu ci nekk teg nañ fa moto pompe boo xam ne fa lay dëkk ba nawet bi jeex. Te moment bii may waxee yow, nga xam ne guddi na, am na ñoo xam ne dañuy fanaan, duñu wàcc. Bu ñu xëyee, ñeneen ñoo leen di relever pour continuer liggéey bi, assister pompe yi, di ci def carburant, tëral ay li ñu yor ci ay linéaire tuyau mat na ay 10 000 mètres, ëpp na 10 000 mètres, te tëral nañ ko. Actuellement nag sax ñu ngi dolliwaat pour am yeneen points yoo xam ne dinañ ko mën a jël en charge. Loolu bokk na ci solution yi nga xam ne moom la ñuy def pour décanter yenn quartiers yi, décanter ko aussi yenn mbedd yu mag yi. Bu ko defee nag, leneen la ciy toppaat mooy opération curage bi nga xam ne mooy war di am ci canal yi, du dakk, ndax même biir période nawet bi, ndax loolu pré hivernal la, waaye bu nawet bi tàmbalee tamit dañuy wéy di ko def, parce que dëkk bi suuf la, ni ko Ba la wax na ko léegi, suuf si dafa bari ak chantier yi nga xam ne mooy am ci yenn bërëb yi ak mbalit meeg yu ni mel. Yooyu day daw duggaat ci biir caniveau yi, te da ngay obligé di ko curé waat pour mën a génn ci loolu. Bokk na ci cadre liggéey yu mel noonu tamit mooy fexe bay tonni mbalit. Xam nga, récemment sëñ bi joxe na ndigal, comme ni mu ko baaxoo defee, ñu def liggéey bu yaatoo yaatu ci bale dëkk bi. Baye Fall yi ñoom, Baye Alla Ñang ñi bokk nañ ci ñu ko doon coordonné. Waaye lu ko jiitu, Touba Ca Kanam moom dafa tànnoon ajjuma yi, ne lu fukk fukki ajjuma ak ñeent day bëgg ajjuma gu jot mu dem ci benn quartier, dajale mbalit ma fa nekk, génnee ko, ndax tamit dajale mbalit mi, jigéen ñi sawar nañ ci, waa dëkk bi sawar nañ ci, mais génne gi problème la. Kon mu mel ne solution yi ñuy wax nii ay solution yu am solo la, waaye dafa am lu ñuy dund loo xam ne résultat wu liggéeyu ñeneen la. Wax nañ fi léegi lu jëm ci wàllu urbanisation wala lotissement. Xam nga, bu fekkente ne dañoo fekk ay bassin versant, ñu dagg ko, jox ko ay nit ñu dëkkee ko, moment bi ñu koy dëkkee, xëy na jamono yooyu saison yi, saison pluviale yi, ndox yi bariwul, ndax day am jamono yoo xam ne taw du bari, am jamono yoo xam ne taw day bari.
Nit ñi dëkkee ko toog jàpp ne fii ñu dëkk amul jafe-jafe. Ñu toog 10 at, 20 at, ñu xëy xëy mu doon ab déeg. Moo tax toujours Touba da ngay dégg ko naan fii dëkk naa fi 20 at, li ma fi dund ren ci jafe-jafe musuma ko dund, parce que lim taw ren xëy na daawu ko taw. Ndax bari na ay études yu am, bari na études yoo xam ne ay plan directeur, ay études ba ci récemment am na direction de la gestion des inondations, prévention et gestion des inondations, def nañ ay levée yoo xam ne dañ ko def, dañoo survoler dëkk bi, def ay appareil lidar, def ay levée yoo xam ne day tax ñu xam naka la dëkk bi tëddee ci wàllu bassin versant yeeg ndox mi fan lay jaar ak yu ni mel. Léegi nag conséquences ya cay am mooy ki nga xam ne moo jël responsabilité fekk fu ñu bàyyi, fu ñu waroon a bàyyi jéggi ko mu doon ab déeg, wala mbedd mu ñu waroon a bàyyi, wala réserve, wala foo xam ne jàpp nañ ne fii yoonu ndox la wala yoon la woo xam ne ëllëg dañ koy jëfandikoo, mu dagg ko def koy kër jaay ko. Responsabilité boobu ñu koy dund, nit ñi di ci am ay jafe-jafe, kooku mooy le principal responsable. Te moment bii ñuy waxee nii, ñi nga xam ne ëllëg si biir tamit ñoo nar a subir conséquences yooyu, moment bii ñuy waxee am na ñoo xam ne ñi ngi def acte yoo xam ne bu ëllëgee ñeneen ñooy subir les mêmes conséquences. Moo tax ab dëkk pour nga mën koo gérer dafa bokk ci dëgg dëgg li ci ëpp solo mooy wàllu prévention. Mooy prévenir ne fii ak 10 at, fii ak 20 at, fii ak 30 at, fii ak 50 at, population bi dana jóge ci lim bii dem ci lim bee. Oto yi ciy daw dana toll nii, habitation yi, kër yi, dëkkuwaay yi dana mel nii, kon faaw ñu tàmbalee waajale nii. Lu mel noonu nag faaw ñu gën ko bàyyiwaat xel. Bu yooyu amee nag, li ci des ci tolluwaay yi mooy def ay solution temporaire, jëm koo boole nag ak ay solution définitive. Li ñuy def de manière temporaire, dañuy fexe mu am allure nga xam ne boo doon def définitif tamit, li nga defoon doo ko yàq, da nga ko ci dugalaale. Ci biir loolu, bu weesoo liggéey yi nga xam ne Touba ca Kanam mi ngi koy def ci côté boobu, dañuy gisaat ne quartier bu mel ne Ngiraaneen bi ñu tudd léegi, te mu am ci ginnaawam fu ñuy wax Guy Ziar, am ci ginnaawam fu ñuy wax quartier Mame Diarra, nit ñaa ngi fay dund loo xam ne wax dëgg Yàlla yitte woon nañu ndimbal. Loolu moo tax Touba ca Kanam xalaat ne war nañu wut bërëb boo xam ne ñi nga xam ne amatuñu fu ñu dëkk, ndax ndox mi nangu na seeni kër. Am na ñoo xam ne amuñu pexe, ñoom dañoo dëkk ci biir ndox mi. Xam nga buñ la koy wax sax doo ko gëm, waaye nit ku dëkk ci biirum ndox nga xam ne ay birig lay dajale, fexe ba teg ci lalam, wala bu amee terrasse mu dem dëkk ci kaw terrasse ba di wàcc ci suuf. Ak ñoo xam ne ñi ngi dund dundin woo xam ne xëy na neexut a wax ci télé, waaye ñooñu dañoo am benn hectare boo xam ne bu ñu aménagé rek clôturé ko. Alaaji Serigne Seck moo ko abal Serigne Abibou, aménagé nañ ko, defar ko. Fi mu ne ni liggéey yaa ngi wéy. Jàpp nañ ne fii ak 2 fan dinañ fa def lu tolloog huit blocs yoo xam ne bu ci nekk juróomi néeg dana ci nekk. Am na ay tentes yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci ministère de l'hydraulique, Cheikh Tidiane Dièye moo ko doon coordonné. Ba mu ñëw toll ci 25 tentes yu mag yoo xam ne ña ngi koy installé. Jàpp nañ ne fii ak 2 jours installation yi dana pare. Def nañ fa ndox, def fa courant, def fa am na ay toilettes mobiles yoo xam ne tamit ONAS la jógee. Yooyu yëpp pour mën a jël nit ñi nga xam ne amaguñu fu ñu dekk, defandi leen fa, ndax lu mel noonu xëy na daawuñ ko bàyyi xel. Mais ren ji moom ci initiative Touba ca Kanam la bokk, te sëñ Abibu di ko taxawul boppam. Cheikh Mouhamadul Mountakha barki démb yëkkati na 10 million jox ko ko ngir ne na ko jàppale ci liggéey boobu. Am na ñeneen i bonne volonté yoo xam ne ñu ngi ciy dugal seen loxo. Waaye daal ci gàttal, bari na gox goxaan yoo xam ne nit ñi ñu ngi fay dund ay jafe-jafe. Ànd ak loolu yëpp nag, mbooleem ñi nga xam ne yii nii jàpp nañ ne waruñoo taxaw di ko seetaan. État wu Sénégal mi ngi ciy def liggéey yu ama am solo, ba àll lim la ko léegi. Commune bu Touba ñi ngi ciy taxaw taxawaay bu ñu man. Touba ci Kanam lim man lépp mi ngi ko ciy def. Mbooleem yeneen gox goxaan yi, association ndaw ya fa nekk ñi ngi ciy jéem a góorgóorlu. Waaye day problème boo xam ne problème bu feeñ la nii, ndax dafa tolloog màggal gi nekk ci biir nawet bi. Waaye mu tolloog période yoo xam tamit ndox day bari.
D'accord, jërëjëf Ba Abdou Fatah, maa ngi lay jaajëfal. Yéen ñi ñuy seetaan itam maa ngi leen di jaajëfal. Xam naa ne daanaka wax nañ lu bëri ci émission bi. La taa may dem ci sëriñ, sama sëriñ bi nga xamante ne ni moom Bousso moo fi toog ngir mu ñëw ak man ci xeltu gi ñuy def ñoom comité scientifique bi. Amadou Sow Niang, maa ngi gis sànq waa Madiana di wax ne ñoom dañoo ñàkk ndox, donte ne ñoom fu ndox mi di bëree ci fii ne ci wàllu taw, ñoom dañoo ñàkk ndox ci wàllu jëfandikoo. Yéen waa comité d'organisation plutôt, yéen ñi accueillir, héberger nit ñi, ba jafe-jafe boobu du nekk seen problème, mooy wàllu ndox mi nga xamante ni naan bi, jëfandikoo bi daa demeewul noonu ci zone yu mel ni ay Madiana ak ñoom seen.
Waaw, c'est vrai que effectivement dégg naa ça fait peut-être une semaine ou deux ñaa ngi jàmbat problème ndox, manque ndox yooyu. Mais yooyu yëpp li ko waral mooy travaux, état travaux actuels yi. Te seetlu naa ne comité bi aussi jël nañu ay mesures yoo xam ne pour alléger population bi ci yenn si kii yi. Am na ay camions citernes yoo xam ne ñu ngi wër ci dëkk bi.
Dañu joxe nañu ko, def nañu communication, joxe nañu ay numéro téléphone yoo xam ne ñi nga xam ne dañuy soxla ndox dañuy woote ci numéro téléphone yooyu, citerne yi ñëw indil leen gratuitement, du ñu fay, du ñu jënd, du ñu def dara. Citerne yi looloo tax pour alléger population ci yenn yi. Ñun nag, heureusement, ñun suñuy sites yi dañuy fexe ba sécuriser problème bu ndox bi. Non seulement su fekkee ne par exemple site bi nga xam ne jël nañu ko, dañuy vérifier ndax par exemple am na ndox ci compteur bi, ci kii bi, mais aussi dañuy fexe ba nga xam ne bi dañuy wut ay réservoir yoo xam ne dañ koy teg foofu pour léegi am nañu camion citerne boo xam ne bi comité bi daf koy mettre à notre disposition, muy ñëw di wër site bu ci manqué ndox rek mu ñëw remplir réservoir yi ba nga xam ne nit ñi du ñu am problème mu ndox foofu. Donc à ce niveau là, heureusement, ñun on a pris les devants ba nga xam ne yooyu comité bi jàppale nañ ci, wax dëgg Yàlla, parce que aussi comité bi moom vraiment solidarité la quoi. Ils sont très solidaires, di ku nekk day jàpp, bon, mu ngi ciy jàpp daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, ku nekk daal ci jàpp ba nga xam ne bi daal amuñu ci benn problème à ce niveau là.
Jërëjëf. May fàttali rek ne Amadou Sow Niang moom kenn la ci ñi bokk ci sous commission accueil, hébergement ak itam restauration presse bi ci Màggal Touba édition 2024. Moo tax ci noone mu tombeek itam tey jii mu daal di taw ci dëkk bu sell bi di Touba. Taw bi nag am yenn ci ay gox yoo xamante ne ni xëy na nemmeeku nañ fa ndox. Loolu moo tax sax ñu dalal fii ki nga xamante ne nii moom mooy sunu xarit Badara Niang, nekk conseil municipal ci Touba fii, waaye tamit ki nga xamante ne ni moom mooy Serigne Abdou Fatah Gueye, moom nekk vice président Touba ca kanam, chargé affaires hydrauliques ci Touba ca kanam itam. Waaye tamit keneen ku ñu bokkal jotaay bi di Serigne Fallou Bousso, nekk enseignant religieux ba pare nekk conférencier, bokk ci comité scientifique bi. Sànq mu ngi ci doon ñëw ci comité scientifique bi di ci wax.